Noo ko jàngatee?
Waaw, ginnaaw bi ma dégloo li nga wax, lu am solo la. Ndax boo xoolee bi affaire bi amee, mbas mi bi mu amee, nga ñëw ci diine ji, ci jàkk yi, ñetti kuréel yi moo fa am. Première kuréel bi, ñoom dañ ne woon duñ tëj. Ñoom tëjuñu woon, dañoo continuer woon di julli. Ñaareelu kuréel bi, ñoom dañu tëjoon, mais li taxoon ñu tëj, état moo taxoon. Ñoom dañoo bañoon ku leen tëj, moo tax ñu tëj. Ñetteelu kuréel bi, ñoom dañu tëj selon aay yi ñu jàng ak xaddis yi ñu jàng ak ni ko boroom xam-xam yi waxee. Ñoom ñu sukkandiku ci xam-xam daal di tëj. Léegi ñetti kuréel yi, suñ demee ba état yolomal daal di ubbi, ki nga xam ne moom état la ragaloon, maanaam moo taxoon mu tëj.
Oui.
Comme état yolomal na, moom amul lu dul def lu dul tijji. Léegi ki nga xam ni moom dafa jàpp ne tëj gi mu tëj ci lislaam la ko teg, ci charia la ko teg, ci fiq la ko teg, mooy l'islam dafa ñëw pour sauver bakkan, maanaam l'islam dafa ñëw pour nit. Moo tax bi nit taxawee, l'islam taxaw, intérêt l'islam taxaw, intérêt nit taxaw. L'islam danaa man damay perte sama intérêt ngir intérêt nit. Preuve bi mooy l'islam nee na lekk medd araam na. Kon intérêt l'islam mooy medd kenn du ko lekk. Nit ki intérêt am taxaw ci ne bu lekkul medd bakkanam faatu. Kon intérêt nit ki mooy mu lekk medd. Soo boobaa danaan l'islam yow intérêt nit moo la war a tax a jóg, kon perte sa intérêt pour intérêt nit. Bi si desit mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na timis, xalaat ni balaa gee jot taw mën naa am, te nit ki di ñëw di julli si taw bi ak lëndëm gi, ah sécurité wóorul, mu xëcc ci waxtu gee boole ko ak timis, julli ko, tëj jàkka ji dem ngir ragal taw, mën naa taw, mën naa bañ a taw. Léegi taw ak mbas mii nii, ban moo gën a garaaw ci doomu aadama? Mbas mi gën a garaaw. Bi si desit Ibnu Abbas radiallahu taala anhu am na benn ajjuma, bi ajjuma bi jotee muy taw ànd ak ay dënnu, ànd ak ay ngelaw, mu xam ni du sécurité ci nit ñi ñu jóge seen kër ñëw di julli jumaa. Mu wax noddukat mi ne ko boo demee noddal ba fi ngay waxee naan kaay leen julli si, nga ni toog leen seen kër ngeen jullee fa pour sécurité nit ñi. Léegi taw ak dënnu ak ngelaw ak Covid 19 bi ak feebar bi, bu gën a garaaw bi moo gën a garaaw. Bi si des it yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nit ne ko yow mi lekk laaj, nga xam ni soo jullisee si jàkka ji xetu leej gi dafay déranger mbooloo mi, toogal sa kër. Léegi xetu laaj buy déranger nit mën na laa bañ a feebar, mën na laa bañ a dee, ak ku am corona bu gën a garaaw. Fiq bii ñu nekk muy fiq imam Malik bii ñu nekk, nee na jumaa su jotee man maam Ousmane Ndiaye ma ameel Buuba Nduur mii xaalis, te ma gis ne su ma julli jee naa fa dajeeg moom, te man damaa toroxal ci mbooloo mi, jumaa wàcc na ma. Léegi bor ak Covid 19 bu gën a garaaw. Ci lislaam, ci fiq Malik bi, nee na soo jógee julli ji jàkka ja mbooloo ma ci fajar wala tusbaar wala jumaa, wóor na ni soo demee sa kër amul sécurité, man nañ ko agressé wala dara, toogal nga jullee sa kër. Léegi agression bi agressé kër ngir alal ju muy jël ak Covid 19 bi agressé bakkan bu gën a garaaw. C'est-à-dire moo tax maa ngi saluer le khalife général des Tidianes, Seyd Aboubacar Sy Mansour, parce que dafa assumer responsabilité ci bi mbas mi duggee, mu ni nañ tëj jàkka yi, teg ko ci base charia ak ay fiq ak hadis. Bi état demee ba yolamalit, mu ni bu kenn tijji, parce que cause bi taxoon ma tëjlu, cause boobu mi ngi fi. Ndax 5 cas lañ amoon mu tëj ko, ñi am 1000 cas et quelque ñi bëgg a tijji, xam nga du cohérent. Parce que xam nga lu tax kilifa gu mu mën a doon nga jiite ay nit, ëllëg yombal xiyaam responsabilité bakkan ñooñu dinañ la ko laaj.
Dama la jox benn exemple. Cheikh El Hadj Abdou Dabakh dafa mas a laaj Serigne Mbaye Sy Abdou ne ko nu ma tudd? Mu ne ko xalif général des Tidianes. Mu ne ko déedéet, sama tur dëgg-dëgg. Mu ne ko Abdou Aziz. Mu ne ko ban tur moo ma dab? Mu ne ko xalif général des Tidianes. Mu ne kon xam nga loolu responsabilité? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ni kon ñi aju ci man séq ginaar bu dee bu yombal xiyam yàlla dina ma laaj ginaar gi lu ko rey ndax ñàkk lu mu lekk tax. Kon responsabilité bakkan ci kilifa dafa am solo. Bi si desit mooy yonent bi salaa salaam dafa ñoo jàngal lu simple. Yonent bi nee na yàlla may na ma suuf sépp di jàkk si man. Gis nga plateau bii ni tey bu julli jotoon ñu defar sàppe yi moo grande mosquée yam, moo jàkk Ablaye Jóoba yam, mooy jàkk Moussa Fall yam. Kon suuf sépp jàkk la. Léegi nag dafa am lu ñuy wax ci fiq, lu ñuy wax fiqhu nawazil. Lan mooy fiqhu nawazil? Mooy ñuy dund ba yàgg benn mbir gaar, problème am. Bi mu amee baaxul ci wér-gu-yaram. Su boobaa l'islam nee na dama lay wutal porte de sortie. Par exemple yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na nee na ki feebar bu mu jaxasoo ki wér di ko wàll. Ba yonent bi toog na ci jàkkaam, benn waay bu am feebaru ngaana te ko xam ne ngaana day wàlle ñëw war a jaayanteeg moom. Lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax? Bul dugg ci jàkka ji, bul dugg ci mbooloo mi, taxawal fële nga jaayante. Kon ndekete yonent bi jàngal nañu ne bu ñu ragalee feebar wala raga wàllante, kenn ku ne na toog sa kër, jëratul ñëw jàkka ji. Te it du mbir moo xamante ni dafay continuer à vie ba yombal xiyaam, déedéet, circonstance la. Bi si desit 1919 lu mel nii amoon na Sénégal, mbas mu mel nii. Bi ñu waxee Seydi Hadj Malick, nit ñi dëgëroon bopp, ndax jàpp nañ ne xam nga jullit ak passion ma gëm-gëm jàpp na ni lépp rek si jàkka la ko war a réglé. Mais dafa am yenn problème yoo xam duñ ko réglé si jàkka. Bi ñu ko waxee Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Seydi Hadj Malick dafa bind lettre adressé ko ay taalibeem, mais déglu la wax sa lettre ba. Dañ leen premier point bi ngeen di njëkk a def mooy fexe leen ba experts yi nga xamante ni ñoo am xam-xam ci wàllu googu, c'est-à-dire médecin yi, lan leen wax bu ne leen bu leen ñëw jàkka ji, bu leen ñëw, toog leen seen kër, toog leen, raxasu leen, raxasu leen. La médecin yi wax fexe leen ba bu leen si wuuteeg moom dara. Ñaareel bi nag ngeen di ñaan ak a sarxe. Get Ndar bi mu amee woon benn mbas, ñi ñëw wax ko Seydi Hadji Malick. Boobu Seydi Hadji Malick am na zawiya Dakar, ku ne weren am na zawiya Ndar, Get Ndar amoon na jàkka. Mais bi tubaab bi waxee ñi dem ñàkku ji, ñëpp bañ. Tubaab bi ne day taal Get Ndar. Bi mu ko waxee Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick wóolu nit ñi sa biir zawiya bi ne leen kaay la ñu julli ñaan mu bas jóge fi. Mais xam nga noonu la def, dafa jël li médecin bi wax mu def ko, mooy dem ñàkku ji bu noppi wëlbatiku jël loxoom jaar biir Guet Ndar yëpp xool ne Seydi Hadji Malick ñàkku na, ñi dem ñàkku ji, mbas ma daal fay jóge. Kon c'est-à-dire man sama xalaat ci li nga ma laaj ci jumaa yi nii, gis naa ni tijji ko yaa ngi mettre mal wala yaa ngi exposé nit ñi ci feebar. Lu tax? Li tax mooy kaa yaa ngi yokk, te li médecin yi wax ni noonu lay yokkee ak lii tax nga mucc si à 80% moyenne Sénégal ci seen jàkka yi mënuñu loolu. Moyen boobu mënuñu ko dëgg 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 à 100% bu ñu waxantee dëgg rek. Ndax jàkk dafa bindoo noo xam ne pour nga limiter ko dafay jafe. Bu ne 10 personnes la, ki jàpp ba pare ñëw bay dugg, ñu ne ko 10 personnes yi doo dugg, wala imam bi ne 10 personnes yi laa tànn, su boobaa ñi ngi jaxase nit ki ak imam bi. Kon su ko defee l'islam bu ñëwee dañ koy jël teg ko ci njàngale xam-xam, mais bañ ko teg ci passion ak fanatisme.
Ay ca léegi ga waaw, ay ca kuy laaj buuba nag tey moom sa yaram tàng na buñ nee nii laaj ah.
Non, man benn question laa am. Raxasoo gel, est-ce que dina yàq njàpp?
Waaw, mais non, loolu après kii la mais waaw,
Non, question bu am solo la de.
Waaw, parce que quand même, parce que dañ
mais ñun aussi dañu bëgg a participer ci discours.
Kenn ëpp la ku la participer.
ne dañuy teg un dispositif.
Mayal malal mu dem ci après nga ñëw.
Waaw, non, dafa poser question pour alors
Ay ca question la après nga ñëw.
Mais maa ko tey, maa ko tey, maa ko tey, maa ko tey,
Non mais nan na gaaw rek, am problème.
Non, li mu wax dafa am solo parce que xam nga gel, non, li mu wax dafa am solo.
maa tey violé kii affaire kii affaire buuba ko.
Xam nga gel dafa am alcool, dafa am alcool. Xam nga alcool bi moo gën a bëri, moo tax boo ko taalee mu tàkk.
Oui.
Te ñun ñëpp xam nañu alcool boo ko naanee da ngay maan, dafa araam nit.